Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wal asri inna linsaana la fi xusrin ila allazina amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri. Mbokk yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba, di soppeeb sëñ Mbàkke ma maam soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal sëñ Tuuba, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool, waaye tey roy Cheikh Abdou Lahad ci dëgg, te ñaan Yàlla dolli ay leeram, di encouragé sëñ Mamor bu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbàkke, naal yi waajuram wa naaloon ba Yàlla dogal mu wuutu ko ca, Yàlla na ko àggale ba naali naalam di àggale ba abadan. Mbokk yi, ñu delsi ci Hinda Sikra Salihina Tansilu Rahma, ci ñetteelu waxtaan wi ñu jagleel sëñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke, mi nga xam ne jàmbaar la boo xam ne sii dundam gi lépp da ko jox Yàlla, jox ko yonent bi, jox ko sëñ Tuubaa. Du ab cerse bu mu ci bàyyi, wala ab minute, wala waxtu, wala bis, wala weer, wala at. Bi fi sëñ bi nekkee ba fi ni sëñ bi jógee, léppam da ko jox sëñ bi, ak njabootam it mu jël leen lépp jox sëñ bi, xarakaatam yépp mu jox ko sëñ bi. Te kooku kat ñi sëñ Touba doon wax naan bu ëllëgee Touba googu ñeel na bépp jaam boo xam ne si murit saa deex ngay doon, murit bu dëggal, nga xam ne ci ñett yii nga ko mën a jaar, mooy liggéeyal ma liggéey bu àddina sépp yëg, wala nga sopp ma sopp gu ñépp xam, comme na ma soppe woon Muhammad, soppe ko suñ borom ba liggéey bi ma liggéey bépp ma liggéey ko, wala nga yëkkati saw addiye ci alal ju lew ak ni addiye li addiye di parasante, nga jox ma addiye jooju, nee na bu ëllëgee Tuubaa googu ngay dëkk. Kon sëñ Mandumbe mi ngi ci biir Tuubaa yi àddina, nekk ci Tuubaa ja nga xam ne moom fa lañ jëm ëllëg. Te lii may wax, bëgg lu neex wala bëgg lu ma am lu dul ngërëmal Yàlla taxul ma di ko wax. Bi xidmatin jooju laa bëgg nit ñi xam ne xaalis defu ko, xaalis deful bi xidmatin de, làmmiñ wu neexit deful bi xidmatin ji de, di xulool sëñ bi guddeeg bëccëg du bi xidmatin de. Loolu yéen ñi koy def seen bopp ngeen ci nekkal, waaye sëñ Mandumbe mii moo nekk ci bi xidmatin ji ak ñi nga xam ne ñoom la fi bokk nekkal, muy sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Mbàkke Buso, sëñ Balla Fally Dieng, te ñoo ñëpp danañ ci jéem suñ kem kattan. Ñooy ñii sëñ bi doon wax naan wali xaada ahbaban bihi usiru nuska, ñoom ñooy ñi nga xam ne Yàlla ma leen wamatal ñoom sama soppe yooyu ngir ma wane samay manoore. Ñëpp xam nañ ne manoore sëñ Tuubaa yooyu mu doon wax, sëñ Mandumbe dag ci génnee lu bari, ndax moom ba yëf ya dee benn, wala ba yëf ya nekkagul dara, ba yëf yi tàmbali di benn ba fi mu yem, amul lenn lum ci marqué wul loo xam ne si moom tey du loo xam ne si dañ ko koy sosal wala ñu koy fent, day lu wér loo mën a teg baaraam. Amul lenn luñ fi statut buñ fi defal yoonu murit lu sëñ Tuubaa mës a tudd wala mu bëgg ko wala mu nekkoon ci wala mu nekk la ci lool, sëñ Mandumbe jeexalu ci ak dundam man ca ñépp, ndax moom ba yoon wi sosoogul ma nga ci njàng ma ànd ko sëñ Tuubaa. Bi yoon wi sosoo ca ñu njëkk a jaayante la bokk, bi sëñ bi sañ ciy dëkk ca liggéeyu sañ ci dëkk yi ca la bokk, muy Mbàkke ak Daaru Salaam. Bi muy sañ ci Tuubaa ca la bokk. Yoonu murit kuur bi njëkk a taxawal ci tarbiya, sëñ Mandumbe ca la bokk. Jëwrin ya ca la sëñ Mandumbe bokk. Waaye nag ña làq ngërëm it ca la sëñ Mandumbe bokk. Gannaaw làq ngërëm nga liggéey ba ko sëñ Tuubaa doon liggéeyloo it ca la bokk. Te ba mu ko jëkk a liggéeyloo mooy da ko yabal ci sëñ Mamor Jaara mii nga xam ne nee na ko woon kat ñaari nit kat buñ àndee ñu yónni leen fi dara, waxandoo leen ko ñu déggandoo ko, waaye bu ñu àggee kenn ay wax, man dama lay waxal rek. Nee na ko woon demal ca sëñ Mamor Jaara, bu fekkoonte ne danaa liggéeyal kenn maay dem liggéeyal ko, ay yebal naa la fa, dem fa ba làq ngërëmam 10 at ak nangam wala 10 at def na ko fa yoo xam si làq na ngërëmal sëñ Mamor Jaara, door a dellusiwaat ci Sëriñ Touba. Moo tax bi mu dikkaatee ci sëñ Touba nag ba nekk ci uur yooyu ma leen wax yépp, ba sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mi mu bokkaloon daara muy fii ñuy wax ndaamaatu tasul fi ngelamu, bi sëñ Ndaam nekkee 3 at foofa ba sëñ Touba wàccee ko, Ci ganek jamono sëñ Baara moo Cheikh Ibra Fall ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Massamba Diop Sam, ba wax leen na kenn ku nekk wax la nga gën a bëgg. Sëñ Abdou Rahman ñaan lam gën a bëgg ba aar murit yépp wax na ku ci def lu naqari Yàlla bu ko naree tàbbal sawara na feesal sama jëmm ji sawara te tàbbal ko fa. Sëñ Mandumbe mii la joxoon keroog daara joojee mu wóotu ko. Ba ko fa sëñ Mandumbe wuute it ci 91 jooju laata sëñ bi dem ci géej gi 95, nga xam ne mën naa ne juróom-ñaari at la. Sëñ Ibra mi nga xam ne mooy sëñ Ibra Mbàkke Kajoor mi nga xam ne moo sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk moom Habibullahi. Bi sëñ bi ñëwee sañc Touba te tàgg woon ko ne ko damay sañc sama dëkk ba, bi mu paree la yabal sëñ Mbàkke Buso ak maam Thierno ne ko dem leen ngeen jëlal ma sama baay boobee, te bu ngeen ko jëlee ngeen andil ma ko fii mu ñëw xool si sañc bi. Keroog ba sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor dikkee, bi mu dikkee dana bala ñoo def dara nañ nuy ji sëñ Maam Mor Jaara. Ba mu demee ñaari fan la fa def del si wat Touba. Sëñ Touba ñëw gàttandu ko andi ko ne ko baay Ibra, dëkk bi ma la doon wax na moom laay sanc de mi ngi nii, sanc naa ko, maa ngi ko tudde Touba. Ñeenti néeg nag laa fi defagun. Néeg bii mooy sama néeg bopp bi, fi la ma sallallahu alayhi wa sallam di fekk ak ñi nga xamante ne si ñooy ñoñam. Lu ma Yàlla di yónnee it ci néeg bii la ma koy yónnee. Néeg bii nag damaa bëgg nga nekk fi yow, gan ñii ñëw di la seet si, buñ dikkee nañ la fekk ci néeg bii. Néeg bii muy néegu ñetteel bi, bernde yi nga xam ne dañ koy indi te taxoo ñiñ koy berndeel buñ dikkee nañ yem ci néeg bi. Néeg bii boo bëggee noppalu nag ñëwal ci néeg bi. Sama néeg bii nag laa bëgg yow nga nekkal ma fi, ndax fi la ma sallallahu alayhi wa sallam di fekk ak ñoñam ña ak saxaaba yi. Li ma Yàlla yónnee fii la. Mu ne ko ah, néeg bu sallallahu alayhi wa sallam di nekk. Mu ne ko déet, bul àggale, jëfeel ndigal rek. Ndigal moom boo ko jëfee dara doo la ca fekk. Te damaa bëgg nag Baay Ibra nga bindal ma fii nag ab kaamil. Mu ne ko ñaari kaamil laa la fiy bindal. Sëñ Tuubaa ne nag kër gi dama koy génn, ndax bu fi sama waajur wa nekkoon du ma bokk moom kër gi, te kii mooy sama waajur. Daa di wax sëñ Mandumbe woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko demal ca sa néeg boobee nga jël bagage yi yóbbu ko ca kër donga ya te defaral ma ko, te ñëw jël bagage yi yóbbu ma fa. Muy fii ñu denc sëñ Abdou Lahad Mbàkke tey. Foofu moo doon néeg sëñ Mandumbe. Foofu xam nga ne marqué na fi ay point. Foofee lay ñëw fekk Baay Ibra ci diirub juróom benn weer yi, maam Ibra Kajoor. Bu waxtu tisbaar jotee, jullikaay bi mooy fii nga xam ne fi la sëñ Mortalaam sëñ Abdou Lahad di tabax, muy fii ñuy jullee jullikaay xit bi. Foofu lañ njëkkoon a defar jumaa ju jëkk ji, foofu moo doon jàkka ji. Bu waxtu julli jotee, sëñ Tuubaa day jógee ci néeg sëñ Mandumbe boobee dikk ci sëñ Ibra, xamal nga ne ko waxtu jot na. Sëñ Tuubaa mooy nodd, moo koy indi bañ dugg ci jàkka ji. Sëñ Tuubaa mooy liqaam, buñ jullee ba pare sëñ Tuubaa ñëwaat toog ci buntu kër bi, ci buntu néeg bi, xaar ko ba mu génn ca teggin ya, mu ànd ak moom yóbbu wat ko ba ci néeg bi. Juróom benn weer loola def nañ ko fa. Sëñ Ibra Mbàkke Kajoor bind fa ñaari kaamil. Bis bi nga xam ne ca la jeex nag, ci at sëñ Tuubaa war a dem nag, ci la ko sëñ Tuubaa woon ne ko Baay Ibra, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ah, suñ borom de nee na ma na la sa Baay Ibra di digal di la tere te wax lu mu gën a bëgg nga defal ko loolu. Mu ne ko ah, yow dees na la digal dees na la tere. Mu ne ko ah, wasaawirhum fil ardi kat aji ngën ji mi def lañ ko waxoon. Mu ne ko ah, man dey xam naa ne mënuma laa digal mënuma laa tere, waaye sañ naa laa wax laaj wa sañ naa laa ñaan. Mu ne ko damaa dégg ñu ne kat dëkk bii nga jëkk a gor muy Daaru Salaam, damaa dégg ñu ne dafa am ñeneen ñoo ko bëgg a jox. Maa ngi laaj nag ndax dama koo dégg ci fare yi, ndax maa ngi gis ne kat yaa ngi waaj a dem ci tukki boobu bii, dana metti dana yàgg, waaye da nga delsi te da nga indi sëriñ bu ñëpp xaj. Ma lay laaj nag. Mu ne ko ah waaw, am na ñu ma ko bëggoon a jox de. Mu ne ko digaluma la loolu, jox ko Seex Anta mii, ndax li tax nga war ko jox Seex Anta lii rek moo tax ma di la ko wax. Keroog ba nga xamee ne sa waajur wa muy sëñ Maam Mor Anta Sali woo na la woo ma, ñu bokk toog ci néeg soxna Anta Njaay Mbàkke ma nga fa woon. Sëñ Mor Anta Sali wax la ne ma Ibra, mu ne Mbàkke, mu ne ma dama bëgg nga des fii ci Mbàkke Kajoor, ndax ñetti at yi ñu fi jaamu Yàlla kat damay bañ mu sànku, te bu yoo fi jógee ñeneen dinañ fi ñëw te dinañ fa def lu bokkut ak li ñu leen def. Te kër gee nga xam ne moo nekk Mbàkke Xewar, kooka sama suñ bàyyee ko moomoon, te ba mu fa jógee maa ci mag, man maa ko moom, te sëñ Maam Mor Jaara nga fa. Te boo fa demee di xëccoog moom wala nga bëgg faa ne day dem di lijjanti feneen, te loolu day yàgg. Kon nag desal fii, ndax fii lépp dana la fi fekk. Daa di wax nag ne ko def naa Ahmadu mii muy sab taw. Daan ne ko Ahmadu, mu ne ko waaw, mu ne ko def naa Ibra mii muy sa baay. Daan ne ko nag maa ngi moom day ñoo bokk baay. Te keroog bi nga xamee ne baayam pël ba mu ngi ko doon Fexeel ca ngay keroog moom mi la fekk mu di ko jàngal. Ba baayam faatoo maa ko jàngal, maa ko yar, lu mu xam maa ko defal, ñoo bokk ñaani it wér di ca Masamba Anta Ceebu. Kon dara génnuma ci, xam naa ko baax, kon def ko muy sa baay. Ne ko gis naa ne nag yow sab dëkk nga ci diggante kàddu ba loo jëng Mbàkke, magoo ci sama njaboot it te ab bokk yi am nañu la ci mag, waaye nag li Yàlla def ci yow dama koo nangu te dama koo xam, ndax lépp luñ mas a def ci lu baax soo defee ba pare day mel ni mosuñoo dem, te xam naa ne man de mosuma def lu naqari Yàlla, mosuma ko tooñ it nag, te lu mu bëgg it def naa ko, waaye yooye yépp de la muy baax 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 yow rek laa fa yaakaar. Sëñ Mor Anta Sali ko wax de. Ba mu ko waxee loolu nag soxna Anta Njaay Mbàkke ne bëri daal di dem ca maam Cheikh Anta, ne ko sa mag ji kat lam doon baax baax dégg naa ci leneen loo xam ne ci sa baay ko wax tey, ndax jox na ko boppam, kon yow bu la ci kenn jiitu, gaawal nga dem jox ko sa bopp. Mu ne lu la waaye mën a wax Cheikh Anta njëkk a joxe boppam, comme moo njëkk a joxe boppam nag dëkk bii laa bëgg nga rafaatal ko ko. Te Sadio Siidi ak Yaasin Siidi kat ñoo bokk lépp, te Yaasin Siidi moom moo jur ki nga xam ne mooy ndey soxna Anta Njaay Mbàkke. Mu ne ko def naa loolu, def naa li nga wax baay Ibra. Mu ne ko Mandumbe mii nit gis naa ne liggéeyal na sëñ Maam Mor Jaara ba nga ko fa yebalee ba laq ngërëmam dikk liggéeyal la, waaye damaa bëgg nga wàccee ko bala ngaa dem te defal ko loo xam ne fii ku ko mas a ree danga ko ñee. Ndax waa Mbàkke kat dégg naa ñi ngi koy reetaan naan moom de dafa bàyyi dundam gépp dem di ànd ak koo xam ne fii sëñ bi jabar sax xam naa ne du ko mën a am. Mu ne ko loolu la waa Mbàkke wax, mu ne ko waaw. Mu daan ne nañ ko jox ki nga xamante ne si mooy soxna Xujja si la ndeyam ak soxna Jaara bokk ndey ak baay, ci la am taawam boobu ñuy wax sëñ Ibra Xujja, doon na ko juróom benn weer. Ñu waxati mu daal di jël Faatu Bintu mi nga xam ne rakki maam Cerno la, daal di koy jox. Kooku nag mooy ki nga xam ne moom moo jur soxna Faati Mbàkke ak sëñ Modou Xabaan. Booba ba mu ko waxee loola ba noppi sëñ Mandumbe mu wàccee ko, gërëm ko, teral ko, digal ko ne ko demal nag ci keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na wàccee na jëwriñ yooyee, ne ko dama bëgg nag dundu kër gi lépp nga di ko yor, ndax njaboot gi yaa leen war a dundal. Dëkk bu ngeen dégg mu bay fi rek ndigal sëñ Tuubaa loola la doon wéy. Magay Ndaw, Xabaan ak fi nga xam ne mooy Saam ak fi nga xam ne mooy Dendey, dëkk yooyu yépp moom da ko sanc ak Pampana ak Xujjal, nekk fa ba sëñ Tuubaa dellusiwaat ci géej gi. Mu jógee kër Magay Ndaw ñëw siyaare ko. Gannaaw bi sëñ bi jógee nag fi nga xamante ne si mooy ci géej gi ba dem gànnaar, ci la sanc dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Xabaan ci 1903, nekk fa ba sëñ bi dellu si ca yéen Jolof. Fukki at yim def ci gànnaar yépp mi ngi Xabaan gii. Keroog bi sëñ bi jógee fi nga xamante ne fii mooy dëkk bi nu mu tuddati ca yéen Jolof 1912, bi mu dikkee ba sañc njëreem ci la ko woo ba mu dikk ne ko demal ci sama penku nga dëkk fa. Mu dem sanc fa dëkk ba ñuy wax Xujjal gii, Xujjal gii ak Mbampane gii ñoom la sancandoo. Loolu ci 1912 lañ ko sanc, waaye lépp ay tool la ko defoon, nekk fa di bay. Gannaaw bi mu sanc Saam, gannaaw bi mu sanc Dendey, ba keroog bi muy wàcc liggéey sax Dendey gii la ko jàngoro dab. Mu wax sëñ Abdourahmane taalibeem ba ne ko ka yóbbu ma Saam, ndax rus na maa dem ci sëñ Touba mu may laaj foo jógee, ma naan ko ci dëkk ba nga xam ne ca tool ya la koy wax ne ko fa laa jógee. Kon sëñ Ahmadou Ndumbe bu ñuy wax dëgg dëgg bi xidmatin jooje sëñ Touba doon wax, ci lañ war di joxe exemplaire. Dafa liggéeyal sëñ Touba, bëtu murid yi mësta xonq fenn, wala képp ku yor ndono murid yi sa bët mësta xonq fenn, te sëñ ba Ndumbe nekk fi. Gis nga keroog ba maam Thierno ñëwee gannaaw bañ installé sëñ Modou Moustapha, ba mu ñëwee nañ ña ñuy waxi bokk ña ca mag naa leen fa fekk, ña ñuy waxi rakk ña fa mag naa leen fa fekk, ña ñuy waxi doom ña ca mag naa leen fa fekk, ba indi leen dajale leen ci këru Daaru Xudoos gi, te indaale woon ak baa jox ko sëñ Modou Moustapha addiya. Keroog lu mu wax ma sëñ Mandumbe, da nga daan liggéey yi, demal nga liggéey yi, boo dikkee ba liggéey bi sont nga indi ko fi nga ko daan indi, boo fi fekkul sëñ Tuubaa nga jox ko fi ki nga fi fekk. Ndigal li maam Thierno yooyee moom la ko wéyee, di liggéey di liggéey di liggéey ba xëy génn àddina, mosu caa teggi tànkam moom sëñ Mandumbe. Kon sëñ Mandumbe day portale boobu dañ ko war di teg ci sunu kanam, di ci jàng ana nan la ñuy liggéeyal sëñ Touba. Xam ne liggéeyal sëñ Touba du ay wax, liggéeyal sëñ Touba doo ko def ba pare di woote ci télévision naan kaay leen xool la ma defal sëñ Touba, maa joxe oto sàngam ak Maa def nangam, te amul lenn loo xam ne si li sëñ Tuubaa gërëm la ba taxoon ko fee wàcc, loo xam ne si mën nga ci duut baaraam ne maa nga ca. Sëñ Mandumbe Mbàkke mii ne dañ ko war a jël modèle ci loolu, ndax buñ ko jëlee ci modèle ci loolu rek duñu, ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ne yéen ñii di ma liggéeyal muy sëñ Mandumbe, ñoom ñii def leen saxaaba yi ñuy seen bàyyi ci diine. Ñoom bi yoon wi sosu lu ne war nañ leen ko ci këru àddina, waaye sëñ bi daf leen di wax ne leen bu fi kenn ñëw di ma jàmbat, xool leen ci ñañ daan naq ca ndox ma di leen teg ci xeer yu tàng ya, ndax lislaam rek ñu daal di jaajuwaat. Sëñ Mandumbe Mbàkke mii ci la bokk, mësta yokkat. Kon kuy xool kuy liggéeyal sëñ Touba dëgg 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 dëgg, da ngay jàpp sëñ Mandumbe Mbàkke mii. Waaye nii nuy xeetee xewale liggéey sëñ Touba mooy direct gi ñu bëgg a dem direct sëñ Touba, te barke dong yóbbuñu ci, barke képp ñu ci yóbbu, waaye lenn àllaaxira yóbbuwuñu ci. Te dem nañ ba cuub ko ba defe ne sax àllaaxira ji moom sëñ bi da cee noppi ci ñun, nga xam ne moom mën nañoo mbaa Yàlla fii lu ñu neex def. Sëñ bi mbaa Yàlla wul kenn. Jaamu ji leen Yàlla te dem liggéey. Lu mu fi mas a wax loolu la wax. Nit mësta liggéey lu rëy bëtam ba bàyyi dara ci yoonu Yàlla te waxu la ko. Te ñii mag ñi mu sëñ bi mësu leen a tere, daf leen daan digal ñuy def, waaye sëñ bi mësu leen a tere dara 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 dara, mësu leen ko tere. Kon nag royukaay boobu mooy sëñ Mandumbe Mbàkke. Xam nga loolu mu wax ne damay waaj a génn àddina, waaye damaa bëgg ngeen jële ma ci dëkk bii di Ndéndé yi, yóbbu ma sàmm ca tool ya, ndax bu ëllëgee bu ma dajee sëñ Tuubaa bu na maa foo jógee, mën na ko ca tool ya, waaye du mën a ko mukk ca dëkk ba. Kooka mooy dëgg dëgg murit, mooy dëgg dëgg murit. Ab kenn la woon ci yoon wi boo xam ne fii laa ilaha illallah, kenn mës ta gis sëñ Mandumbe li mu liggéeyal sëñ Tuubaa. Bunt yëpp da koo liggéey, liggéeyal murit yëpp. Kon roy ko rek moo nu war, roy ko rek moo nu war. Amul nag secteur booy dem te sëñ Mandumbe mënu la ci benn secteur booy dem ci liggéeyal sëñ Tuubaa te sëñ Mandumbe mënu la ci. Amul, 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 amul. Du ci njàng ma, du ca taalibe ga, du ca liggéey ba, du ca jub ga, du ca leneen. Amul fenn fooy dem te sëñ Mandumbe mënu la ci kanamu sëñ Tuubaa ak gannaaw sëñ Tuubaa. Ca loola la nekkoon di ca liggéey. Ki nga xam ne moo ko fi njëkk a wuutu mooy sëñ Ibra Xujja. Wax naa leen ne 6 weer la fi nekk. Ka ca topp mooy sëñ Xabbaan Mbàkke mii, moom moo ca topp. Moom moo fa nekk 1933 ba Yàlla dogal mu wàcc 75, muy 42 ans. Gis nga ne sëriñ Abdourahman mii moom moo ca topp, mooy ñetteelu xalifaam, 37 ans la fi toog. Sëñ Abibu Mbàkke mi ngi nii moo fi jot a toog, mel na at képp la fi toog. Sëñ Ibra Xujja nag, soxna Xujja si la mi ko jur, ndayam moo soxna Jaara bokk nday ak baay. Soxna Faati Mbàkke mi ak sëñ Moodu Xabbaan ñoo bokk nday ak baay, ñoom jarbaati maam Cerno lañ. Waaye sëriñ Abdourahman Mbàkke mii ak sëñ Abibu ñoo bokk ndey, ñoom ñaar ñoo bokk ndey. Ku ñu wax soxna Asta Njaay moo leen jur. Soxna Asta Njaay moo wàccoon liggéey ca sayaan ga. Sëriñ Abdu Ummi Mbàkke mii nag ndeyam soxna Ummi Mbàkke la tudd. Kon kooku mooy ki nga xam ne mooy sëriñ Ahmadu Ndumbe. Ay turam nag mooy nii nga xam ne ku ngeen dégg ñu wooyee ko ci tur yi benn moom lañ ko tuddee, sëriñ Ahmadu Ndumbe Xabbaan, Sëriñ Moodu ak Sëriñ Moodu. Ku ngeen ko dégg, wala ngeen dégg Cheikh Moodu, wala ngeen dégg borom Saam, wala ngeen dégg borom Xabbaan, wala ngeen dégg Daam Mbàkke, wala ngeen dégg Ahmadu Mbàkke. Yii moom ku ngeen ci dégg ñu wax ko rek na ngeen xam ne ci moom la bokk. Xabbaan gi nag sëriñ Abdourahman moom foofa la nekkoon, foofa la nekkoon, nekk fa lu yàgg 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 yàgg. Waaye kër Magay ndaw gi sëriñ Abdou Ummi mi moom moo fa nekkoon. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen andiloon. Sëñ Ibra Mbàkke mii ko fi jëkk a wuutu nag te Yàlla dogal yàggu fi, ab taawam mooy sëriñ Seexuna Mbàkke Tawa. Sëñ Seexuna Mbàkke Tawa mii nag moom moo ko fi jëkk a wuutu, bokk ak ki nga xam ne moom la ñuy wax soxna Maam Busa Mbàkke ak soxna Bintu Mbàkke. Ñun daal lottu nañ lool ci sëriñ Mandumbe di ci jéema wax dara, ndax lañ ci waxoon képp la ñuy waxaat. Sàq mii nga xam ne moo nekk Daaru Xudoos it waxoon nañ leen nan demee, moo ko fi tabaxoon ngir dund bi mu ci daan def mun ñi daan liggéeyal jumaa ji. Waaye gis ngeen ne moo fi sañcoon daara gannaaw sëñ Touba it, bi ñuy liggéey Touba di fa def ay settar ne boole kook di ñëw di jël alalam ak a bay di ci def. Loola sëñ Mandumbe Mbàkke moo ko def. Bi sëñ Modou Moustapha ñëwee di laajte it personnel bu liggéey yoonu saxaar gi ngir jumaa ji it, 100 nit joxe na ko ci. Gis nga ne bi sëñ Modou Moustapha ñëw di teg xeeru jumaa ji it, Moo taxaw ca kaw jala suuf ba ne Mandumbe ci kaw wala jumaa ji ci kaw wala Mandumbe ci suuf. La ma waxoon sëñ Touba tey laa ko gën a feddalil ci doomam ji sëñ Modou Moustapha. Kon nag yal na nu Yàlla taas ci barkeem, yal na nu ko Yàlla fayal, yal na fi Yàlla yàggal ak njabootam, yal na nu Yàlla taas ci barkeem, yal na nu Yàlla dimbali ci lii ñuy jéem ci moom ak su néew. Du xam-xam du dara, dëgër aw fit rek ak yéene ju rafet ak xew-xewu jamono bii ñu bëgg a moderniser. Xam leen ne nii ñu jàppee sëñ Touba ak ku ngeen ca mën a àndal du la géel sëñ Touba. Sëñ Touba dee su ko xulool, te da ngay gis kuy xuloo naan damay xeexal sëñ Touba. Sëñ Touba xeexluwul, ndax ba xeex jotee xeexal na boppam ci xalimam, ndax moo ne xuloobu man lam yuhibbu nii ala wajalin wala yulaaxoona maaraama walal baaba. Kooku xeexal na boppam, défendre na boppam, kenn mënu ko défendre. Kon kuy xuloo xam leen ne da koy yokki noon te da koy wutali noon. Kii taxaw it di nettali ay xikmaam te doo ko teg ci dëgg te doo delloo ña nga xamante ni si dañoo nekkoon ci jub ñu reyloo ci teel bi, xanaa ngay waxee xar baax, xamal ne sa bopp ngay liggéeyal. Ndax loo tabaxee, loo takkee soxna, loo jëndee oto képp ngay wut ak koo mën a doon. Télé plateau télé yeeg yépp buñ la ci invité sa bopp nga nekkal, waaye liggéeyaloo sëñ Tuubaa, sa bopp ngay liggéeyal. Ndax amooy tool, tukkiwoo, jaayoo, jëndoo, goroo, yëttoo, ca loola ngay def te da nga cay fayu xaalis. Kon neel sama bopp laa ci liggéeyal. Te da ngay xool xissa ya nga xam ne neex na ca noppi nit ñi te jàpp ne mën nañ caa jaar ba dem àjjana te duñ ko jaar ci ak jaamu Yàlla, nga nekk ak ñoom loola ca loola di leen ca wax, di leen ca fayu xaalis, nit ñay daanu nga di leen sànk. Kon loolu du liggéeyal Sëriñ Touba. Dégg nga? Kon sëñ Touba lañ koy liggéeyal mooy lii sëñ Mandumbe nekkoon rek bi xidmatin ci daal mooy jikko. Sëñ bi nag dafa waxoon, daf ne dégg bëgg, gis bëgg, miin bëgg. Dégg bëgg, gis bëgg, miin bëgg. Dégg bëgg tur la, ngay dégg na nit ku baax la, waaye nag gis bëgg jëmm la. Boo xasee gis jëmm ji nag la nga doon dégg war na ko confirmer ba lépp lu mu bëgg nga mën ko def. Waaye nag miin bëgg nag mooy ki nga xam ne bi mu la ñemee duutu la mën a bàyyi bu mukk. Kooku mooy sëñ Mandumbe mii ak ñi mu àndaloon. In nuridu inal islaaha mastatatu ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.